Assalamu alaikum. Good evening, Gambia. Good evening, listeners. Yéen ñu ma seetaan wala di ma déglu. Good evening to you all. Man la Suleiman Suare, nekk on Facebook Live, di ñëwaat pour update leen on the security situation in the Gambia. Comme from yesterday up to now as we know it. Atam is based on analysis si loo xam ne moo nekk di dem on. Waxtaan yoo xam ne o gis-gis yoo xam ne ñu ko gis si lu nekk si Gambie depuis démb ba tey. Mbokk yi, waxtaan bi tey na xëj na xala gudda tuuti rek, te bëgg naa jël suma time wax ko, bañ a rush in this, just to put certain things very, very clear. Di bëgguma kenn misquote ma, waaye wala bëgguma misspeech, because lu ñoo wax lu important la. Mbokk yi, lu ñoo njëkk a point out mooy démba gis nañ ay soldaar ñu éeg di wàccee di hashtag Gambia Decide si foo xam ne ñu ngi ko def si poli lampay ak yeneen place yuñ ko def. So lu important la nekk na. Démba si boppam laa ko bëggoon a agitate, waaye démba laa ko bëggoon a waxtaan, waaye mu xaloon na late. Moo tax ma ne ñu bàyyi ba tey, boole ko yeneen gestu yoo xam ne ñu ko doon gestu throughout guddi gi yëpp ak ci suba si, pour mun a toog waxtaan ko yéen pour dalal seen xel. Waaye suñ ne dalal seen xel, dalal suñu xel rek, dañu fenal pour seen xel dal. Dañoo dalal seen xel based on information buñ am yu credible, based on experience yoo xam ne ñu dañ ko am di ko liggéeyee, loo xam ne ëllëg si biir fuñ ko nettalee duñ rus, unless mu am lu wecceeku. Moo tax tam soo gisee ñu dee ñëw Facebook Live pour situation bi ni moo demee ca la fa gaaw. Suñ ne dañoo xaar ba bés bu ñu am radio programme ñëw waxtaan ko nit ñi, xëj na information boobu du amati benn njëriñ. Moo tax ñu ne ñuy bëgg di ñëw di leen update on Facebook Live, at least put leen at ease, keep your confidence going, and loolu la ñoo mën a def ba jot suñ réew nuñ ko buggee si jàmm. Mbokk yi, the importance of hashtag Gambia Decide, comme keroon ma ko waxee, is the people power. Te nekk na loo xam ne dañ ko unleash ba pare, amul dara lu ko mën a delloo fu mu nekkoon. Nit ñi fit buñ am pour génna, ñemeñ buñ am pour génna, mooy mbooloo boo xam ne ñoo ko bokk. Moo tax nag dafa important tam ñu taxaw meeg soo ne delloo wuñ ko foo xam ne fa la ne woon. Am na certain points yu ma bëgg a point out si wàccee hashtag Gambia lifin bi. Moo laa woon ne am na importance. Lana tax Yaya Jammeh mu ragal billboards? Lana tax Yaya Jammeh ragal di hashtag Gambia Have Decided? Moo tax ñu ne leen ne that organisation, civil society boobu, nañ leen jël def ko mu permanent, nañ leen dooleel ndaw yooyu ñu permanent. Moo tax nag dégg naa ne am nañ GoFundMe account, nañ leen dem jox leen si GoFundMe account ñu dëgëral leen. Ndaw ñooñu ñooy suñ future ëllëg. Ndaw ñooñu lu ñoo def tey, suñ future fa la gën a taxaw than anything else. Moo tax nag di nga gis ne the significant of billboards yi dafa signify freedom. Di dañ jël billboards of dictatorship bi fu mu nekkoon, génne ko fa, jël fa teg fa bi dig billboard boo xam ne Gambia fa la war a tegu. Moo tax ñu ne leen that civil society group boobu, su soobee Yàlla, nañ jàppale nit ñi bañ jot si réew mi si jàmm. Waaye tam su dañ demee ba am government bu ees, that civil society group tam nañ taxawut, because they are not a political party, nekkuñ di too benn political line. Waaye lan la ñoo taxawal? Interest si Gambia. Dañoo taxaw pour interest si Gambia, te ndawi Gambien lañ, te nekk nañ ndawi Gambien yoo xam ne di def nañ ba nga gis ne tey ndawi Gambia yëpp ñu ngi sawar am, ñu ngi jiital yi, te ñoom tam nekk nañ ñoo xam ne mun nañoo connect ak diaspora bi, ñu jàppalante, jàppale political parties yi, jàppale suñ political leadership bi. Waaye bu boobaa tam su ko political parties yi defuñ ñu war a def wala leaders yi, nañ nekk ñoo xam ne nañ taxaw ba make sure sanity am. Comme nuñ ko waxee, Y'en a marre am na Sénégal, waaye this time round sax dañoo gën a def lu gën a progressive. Y'en a marre am nañ the Tea Party of the Conservative in America. Ngeen gis ne bokk na loo xam ne moo tax ba ñoom ñu am Donald Trump. Moo tax nag ñun Yaakaar boobu lañ am, the hashtag Gambia have decided. I mean, ñu jàppal leen, dooleel leen, nañ leen dem GoFundMe, GoFund leen ba pare ñu leen xelal ak lépp bañ taxaw fu ñu war a taxaw. Mbokk yi, xam naa ne nag naxar nañu ñun ñëpp buñ gisee ñaari soldat di éeg di wàccee loo xam ne mooy poster yuñ teg. Ñun ñu yaakaaroon ne soldaar yi ñoo war a taxaw pour defend Gambien si, di loolu Gambien lañ ko tegal. Naxari nañu lool, but nañ leen demee suñ xel. It's just the same way suñ amee si diaspora bi fii ku mel ni Souleymane Souare wala keneen wala keneen taxaw wax loo xam ne jaaduwut, te mu ngi ko wax, nit ñi di ko xoolee feneen ne waa diaspora bi nii lañ mel. Dëgg la, xëy na comparison si sax du benn, waaye ba tey rek won leen ne dañ am pour understand lu nekk Gambia. Dictatorship lañ génnee si Gambia te génnee ngut completely ba tey. Cancer bi foog ñu dog ko sànni ko. Hence ne ba tey mu ngi fa am authority, the little authority bu mu am ba tey, di nga gis ne du ko mën a def si dara si lu baax. Army bi nag, yëfi soldat ya dafa nekk yëfi regiment. Dëgg la, Gambia army bi is not a regimented army anymore since bu ko Yaya Jammeh take over, waaye ba tey di nga gis ne psychologically it still affect. Am na yoo xam ne the regimental aspect of it still mu ngi affect some of the soldiers. Te Yaya Jammeh, hence ne mu ngi fa at lum bon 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 bon, foog mu am soldiers yoo xam ne na am influence on them. Am na soldat yoo xam ne na am influence on them, not ne soldat yooyu sax dañ ko bugga wala dañ baax, but because of still now mu ngi toog foofu am a bit of authority. Léegi suñ jëlee ñaari soldat dem éeg di wàccee lifin bi, I'm very happy ne kenn reactut. Yaya Jammeh daf ñu bëgg provoke, buñ nangu mu provoke ñu. Jàmm ju si réew mi, nañ leen ko sàmm, nañ leen xaar toppa sarta, nañ leen toppa political leadership. Lu ñoo def rek, nañ nangu am political leadership in it. Waaye pour ne rek ñaari soldat dem nañ egg si poli lampa wàccee Gambia decided, bu mu tax ñun ñu overreact, bu mu tax ñun ñu jóg ne dañoo dem def li def li di déedéet. Lu ñu war a def rek mooy déglu suñ political leaders yi, ñu alaat leen, ñu yëg ko. Ñoom léegi lu ñu war a def, ñoom xam nañ ko. Bés bu suñ ko political leaders yi nag oote lu ñu munti oote, ñu am faith in them, ñu toppaleen si loolu. Lan la tax ma ne ñaari soldat yooyu jóg dem wàccee ko, they are not significant in a sense. Significant nañ because of bugguñ dañ expect all the soldiers, waaye nañ leen fàttaliku ne it ne dictatorship lañ nekka. Nekkut foo xam ne it's a Western Europe la or in America, foo xam ne even in America gis ngeen suñ demee si battlefield, some soldiers will behave completely yoo xam ne ethics àndut ak ethics of lu ñu leen jàngal or democracy or anything else. Senior officers will behave ñoo xam ne daf lay am, rawatina in Gambia foo xam ne army bi yëpp daf ko politisation, divide leen ba pare di dictate everything else, génne regimentation bi, discipline bi and everything out of it. Lan lañ war pour fàttale ko mooy ne suñ bàyyee xel, dinañ credit army bi for lot of stuff, lots of stuff. Suñ bàyyee xel, dinañ credit the ex-servicemen for lot of stuff. La fa nekk ne xëj na ex-servicemen yi sax loo bàyyi duñ la mun a credit because seen liggéey duñ ko gis. Seen liggéey nekkul loo xam ne ñoom dañ koo wone oo dañ koo wax, waaye dañ leen dee agitate ba nga xam ne certain people dañ dee dem ba bugg a wax. Just like tey, just before ma ñëw, am na koo xam ne du soldat, waaye ku dee liggéey ak soldat yi dem na ba bugg a mer oo bugg a koo merloo, wala am na soldat bu dem ba mer sax ne ko bi la ko wax ko pour proof lan ne ñoom lan lañ nekk di def. Kooku ne ko déedéet, buñ mer, understand ne mu ne déedéet, waaye diaspora bi ñu ngi ñoo saaga, ñu ngi foog ne ñun ñëpp lii lañ léeg-léeg. Mu ne ko déedéet, suñ ko defee dina yaaxa. Moo tax ñu ngi appel, ñu ngi appel. Xam naa ne du ñëpp ñu nekk di saaga soldaar yi or di agitate soldat yi yëpp nekkul ne dañ nekk gannaaw Barrow or dañ nekk gannaaw di Gambians. Some of these people is a tactic from Yaya Jammeh pour alienate soldat yi, génnee soldat yi suñ biir, pour tax soldat yi foog ne moom mooy seen savior. Loolu la bëgg a def. Waaye nag su nekkee ñun suñ biir xam nañ ne loolu baaxut, buñ judge few people. Tey suñ ko xooloon, Gambian society yëpp su ñoo ut blame, billahi, Gambian society yëpp la ñoo blame, muy si intellectual bi, mooy si religious leaders, muy si politicians si boppam, opposition bi si boppam. Tey su doon blame la ñoo ut, mun nañoo blame opposition bi for a lot of problems, but blame bi du ko solve. Dañ nekk time boo xam ne dañ am pour come together, dañ am pour ñëw together. Ndég ma jox leen examples. Tey Yaya génnewut army bi yëpp ne leen dem leen defi dara. Lan la tax defu ko? Wala balaa tey sax nañ leen bàyyi xel lan la tax Yaya Jammeh concede defeat. Ndég ñun ñu ngi doon séntu, ñun duñ doon analyse ne suñ amee crowd bi, overwhelming crowd bi, moo tax soo leen déggee saa yu nekk ñu ne probably Yaya Jammeh na jéem a cancel elections bi or suspend ko ba consolidate power, because Yaya Jammeh lose na power. Ndég di crowd bu génna ragal loo na Yaya Jammeh. Ñun wax nañ loolu, analyse nañ ko si lu bari. Ndig amoon na Yaya Jammeh xalaat na nu mu ko defee. Yaya Jammeh demoon na ba xool the other one thing boo xam ne article bu présent bu ko threaten mooy génne counting on the spots. Lana tax Yaya Jammeh ragal? Mooy ne xam na ne contrôle security bi time boobu. Te kañ la Yaya Jammeh contrôle security bi? Waxoon nañ leen ko fi 4 months before elections. 4 months before elections la Yaya Jammeh lose control of the security forces. Xam naa ne suñu waxee lose control of the security forces, ndig ñu ngi gis ne ba tey soldat yi jóguñ. Ñun bëgguñ soldat yi jóg indi xeex, bëgguñ ko. Dañ bëgg an orderly transfer, waaye su necessary dinañ egga foofu. Dafa am stratégie, dafa am yoon, dafa am escalate, naka la ñoo escalate situation bi, ñu toppa ko si ay sarta yu wër. Soo leen bàyyi xel, 4 months before elections, Yaya Jammeh kenn gisatu ko. Maay agité na leen ana Yaya Jammeh, gisatuñ ko. Dafa toog rek frit daw daw dem Kanilaay, du tàggoo, du dema with heavy heavy security sax. Dig dafaa yoot gi dem Kanilaay, toog fa benn fan, du am kenn xamatut pattern sam. Mu génnee routine out of life am. Ndig lan? Ragal na. Ndig lan? Nañ leen ne duñ ko mun a wax fu mu ne nii. The same thing loo xam ne moo tax di our sister koo xam ne was wise enough bu mu amee some of this intelligence bu génna soldat yi, soldat bu mel génne ko intelligence ne ko ñun ñoo def li wala ñu ngee def li, ñu ngee def li la. Mu ne ko déedéet, duñ ko wax, baaxut, nañ xaar. The same thing moo tax ñun duñ ko wax, jotut. But am na lu tax ba Yaya am at that insecurity in him. Tax na ba Yaya jël di PIU, génnee seen rôle yëpp, indi leen si army bi. Waaye indiwu leen si army bi rek, daf leen indi def leen personal security am, dilute leen. Patrol team bu doon def liggéey patrol team bi, léegi mu jël di PIU ñu ko def lan, indi suspicion, indi mistrust within the security forces. Loolu yëpp am na lu ko indi. Nañ leen bàyyi xel, am na lu ko indi. Te du dëgga, du soldat rek a ko def, waaye ex servicemen ñoo xam ne ñu ngi woon ci GNA bi, senior officers nekkoon ci GNA bi, ñu nekkul ci GNA bi, servicemen ñuy serve léegi right now in Gambia. Façon su ma leen waxee, di network is full huge. Ñoo ko cause, ñoo ko cause. It's a force bu nekk gannaaw, I mean, the army. There's a force behind this army, but ñu ngee def loo xam ne liggéey solo, ñu ngi koo control bañ mu dem out of hand. Ñu ngee try to control the collateral damage, te Yàlla dimbale ñu ba tey amut. Ndig liggéey bi nuñ koo defee métti na ba nga xam ne funding bi demuñ kenn fond ñu ni neen ñoo nekk di ko def, soldat yi ñoom i neen ba pare, soldat yu nekk active in the duties. Let me emphasize this: soldat yu active in the Gambia Armed Forces tey di jàppale Gambians yi, diaspora bi or other soldiers yu nekk outside di liggéey, ñoom fayuñ leen. Non, fayuñ kenn.
Dañ leen motivate waxa ñoom, waaye fayuñ ci kenn, kenn, kenn butut. Lu ñoo sacrifice, di sacrifice seen life, sacrifice seen life yi, family and everything, kenn fayut leen. Let's give credit where it's due, because a few apples yaaxu nañ, buñ tax ñu yaaxa apples yi yëpp. Soldaar yooyu ñu xoolaat ko, mu dissolve PIU bi, doyut. Yaaya ba tey ñemeñut. Ñu toog rek, ñu ne tëf, interior minister bi daw na. Interior minister bu serve over 10 years. Time Jawara sax mënuñoo, su ñoo am interior minister bu serve that long. Yaya Jammeh am one of the most stable person si government am, topp rek daw. Koo xam ne daf ko déggaloon, koo xam ne effective na si lu Yaya Jammeh bugga. Gambien si ñun ñu noppi, ñuy agité num ñuy neexee. Ndig léegi-léegi dañ dee wax dara, fenuñ de, ñun la neex ñu waxee ko noonu, nag noonu lañ buggee nit ñi understandé ko, because am na lu ñoo suppress. Ñu ngi ko waxee noonu tam, ñu ngi agité noonu because of tam am na lu ñoo utu. Waaye ñun xam nañ lu tax Ousmane Sonko daw. Ousmane Sonko, lu ko neex mu wax si asylum application sam, waaye su bés bi jotee, ñun nañ leen wax lu tax Ousmane Sonko daw. But basically, lu tax Ousmane Sonko daw mooy mistrust bu nekk diggante Ousmane Sonko ak Yaya Jammeh, mistrust bu nekk diggante Yaya Jammeh ak security forces yi. Feeloon na Ousmane Sonko have something to do with it or problème am na, and Yaya Jammeh delluwaat si jikkoom, try to eliminate certain people. Lu ma wax si mbiri fay, I'm not talking about their salaries or anything. Dama ne right now, loo xam ne ñu ngi engage in it, just to make it clarify ne it's not ne because they are not mercenaries. Dañoo def loo xam ne ñun tam moom la ñoo def, just as some of us nekk si plateforme si di ko di def liggéey te kenn fayut ñu, kenn waru ñoo fay. Dañ choose pour liggéeyal suñu réew. Ñoom tam seen salaire ak whatever, mënoon nañoo choose pour def leneen. Su nekkee ne nit ki nag mu ngee def warugalam tam, foog nga ne meen kan ne ko jaaraama for that. Ndig mënoon naa ñàkk a def warugalam, ñu ŋaaña ko. But we prefer people ñuy def seen warugal, ñu encourage leen. Man waxuma ne they expect to be rewarded or anything, but ñu ngi gis ñoo xam ne ñu ngi leen a fay, defuñ ñu war a def. Waaye ñii nag ñu ngi jël extra risk, ñu ngi jël extra risk. Ndig ñoom ñëpp xam nañ ne si luñ bokka, conspiracy suñ bokka, whatever luñ bokka, luy xew mooy bés buñ leen jàppoon, ñu we know what's gonna happen. Lan tax ñu bari defuñ ko? Because of xam nañ lu leen a dal. Bon, ñoom suñ jàmbaar yaaye ba di ko def pour seen réew, foog ñu wax leen jërëjëf. Soo gisee ñuy stress di ko emphasize nag, bu kenn foog ne because of dafa am extra reward bu ñu am moo tax ñu ko def. Just dañ jéem a highlight rek ne am nañ patriotic sons and daughters in the Gambia Armed Forces, as we have patriotic sons and daughters in the opposition, patriotic sons and daughters in civil society, patriotic sons and daughters in the diaspora. The same way buñ amee traitors and betrayals and everything in the diaspora, in the political politicians, in religious, yëpp am nañ ko. We are Gambians. Bés bu ñu amee lu bon, ñun ñoo ko def. Bés bu ñu amee lu baax, ñun Gambians ñoo ko def. Suñ buggee excuse ne foreigner ñëw na def na dara suñ kër, ñun la neex, ñun ñoo ko nangu. But lu ma emphasize again mooy Ousmane Sonko bu mu dawee, lan la create? Lii yëpp dafa wax ne there is a, I mean, elaborate operations la complement the other efforts yoo other citizens si def. Saa yu nekk ñu ne soldaar yi ana ngeen, saa yu nekk ex soldaar yi ana ngeen. Pour dem, am na xeex yu bari doo ko xeex pour tuur deret, doo ko xeex pour jël fetel taal ko. Sécurité dafa bari yoon, te psychological warfare la fa am. Nga jël use intelligence, nga infiltrate nit ki, destabilize ko, control ko, I mean, influence decisions. Mooy the most effective way to assure security. The last resort mooy jël fetel dem xeex. Last resort mooy jël fetel dem xeex. Suñ munee am nag luñ bugga te jëluñ fetel jamante ko o jam ko kenn, ñun moo ñu gënal. Thank you. They are part of citizen reclaiming empowerment. Dafa nekk dañ nekk si uniform, we cannot see it that way. And because of dëgg la tam, because of the nature of the ñoom seen liggéey, ñoo dee dem execute.
The brutality for Yaya Jammeh. But xam nga civilians yu dee dimbale soldat yi ñu execute the brutality for Yaya Jammeh, duñ leen dee gis. But soldat yi ñoom ñu ngi sol uniform dem execute ko. Moo tax nag soo gisee ñun tam ñu dee appel suñ mbokki soldat yi, lii la. Soo leen taxawee seetaan few of you dem di brutalize Gambians yi, Gambians yi are bound to say soldat yi, because of da ngeen taxaw seet ko, seetaan ko. But lu ñoo wax rek mooy def leen loo leen munti def, ñu jeexal ko si jaama, def ko in a way boo xam ne will be orderly and in a peaceful manner, unless mu ñu need any tense of force or anything else, ñu defee ko noonu. Waaye tam ñu fàttali ko ne dañuy am a political leadership. Let's follow the political leadership. Bëgguñ di am disorder. Mbokk yi, bu boobu amee léegi, ñun ñu yaakaar ne bon, su nekkee ne dem nañ ba counting on the spot, dinañ xam results yi before IEC chairman bi sax xam ko, because of ñun ñu ngi tally results yi. Then ñun anticipate nañ ne Yaya Jammeh lu moo def mooy su xamee ne win nañ ko. Moo tax ñun amuñ woon ko. Look, moo tax ma ne leen bu leen foog ne psychologically certain things work. Anticipate nañ ne Yaya Jammeh lu moo def mooy ne suñ demee bem compter 40% of the votes, dina door di wone projection di dina door di wone something. Te soo leen ko gisee am na buñ demee ba di wone something, lan lañ def? IEC bi si boppam pour manage situation, tension bi, luñ def, dañ dem indi di Foni votes, dem indi all the Foni votes together in jox Yaya Jammeh the lead again. Probably is strategic pour calm the tension, di xam nañ the outcome, ñu ngi negotiate the outcome. Moo tax ma ne leen ne ala Alieu Momar Njie nekkul ne doole la jaay, waaye xel la jaay at jom. Moo tax mu ne leen ne lii du buñ jaay xol, xol du ko faj, doole du ko faj. Doole bu ko faj mooy suñ jom ak suñ xel ak xalaat. Ñu jël what is most important in us, Gambianness. Ñun luñ bokka is unique. Ñun Gambian rek suñ together mun nañoo wax lii ba am luñ bugga. Lu si des nañ ko sol. Ñun nag luñ doon anticipate ne Yaya Jammeh bon suñ demee ba 40% of the votes, mun naa dem forcé turn, dem some of the polling station fu ñoo compter, mu dem turn results yi. Lan la tax bon ñu laajte suñu bopp, lan la tax Yaya Jammeh defu ko? Because of what? Amut confidence in the security pour ñu defal ko ko. Am na ñum yaakaar, but feel na ne the people power dinaa joxaat power to the people again. People, soo gisee soldat yi unite, soo gisee soldat yi am fit, soo gisee soldat yi mun a taxaw, nit ñi ñoo taxaw. Moo tax nag, moo tax hashtag Gambia at all those people of political leadership at yëpp dañ leen a jiital, soldat yi toppa seen kaw. Amul kenn fii ku ñoo jox ndam te joxuñ ko di people, te joxuñ ko di people. Bu mu amee, Yaya Jammeh mënu koo def. Buñ demee ba IEC bi decide ne ñoom ñu strategize, tension bi high, IEC bi already xam nañ results yi, xam nañ Yaya daanu na. Lan la tax announce suñ ko? Because xam nañ the threat. Waaye lan lañ def? Dañ defaat the right thing. Yéen ay doo jël hero, full hero, dem rey sa boppa ba pare, end of the day yow loo bëgg a achieve loo ko. Moo tax ñu ne Alaaji mooy jaayut fit rek, dafa jaay xel, dafa jaay xel. Njaayeen bi dafa jaay njóobeen yi, ne leen ne gis nga lii lañ dee wax si njaayeen yi, ñoo la ëppa jóobeen yi xel. Mënoon naa jël risque bi topp rek def dara. Déedéet, dafa topp protocols, mu xool sécurité am, mu xool security people ñu mu àndal. Xëy na du moom si boppam sax, moom wax na ko, he's 70 odd old man, but ay xale la nekk si gannaawam, at life Gambians ñoo nekk at risk. Waaye ngay risk life Gambian dem rek announce dara, te xëj na soo xalaatee am na a way you go round this to make sure jaama am. Moo tax nañ leen ànda suñ xel ak suñ sago. We can am, mun nañoo am jaama through xel ak sago, fekk du forcé. Forcé bi su nécessaire ñu def ko. Alaaji Aliou Momar Njie xel ak sago la use ba am lum am. Dégg nga Modou Njaay, Njaayeen bi di ne, "Yes, you are right, bro." Yes, Njóobeen yi, you have to up this. Njóobeen yi da ngeen am a task to beat. You have a task to beat the Njaayeen. Njaayeen yi fu mu ne nii, they have one over you. Ah, xawma 10 over you. Ñu ngi xaar Njóobeen yi nag.
Probably Njóobeen yi ñooy put the final nail in the coffin. Bu mu amee, mënoon naa topp rek announce ko, defu ko. Dafa strategize with the international, with the security forces. Moom si boppam mu ngi doon wax security forces yi. On the whole, lu nit ñi xamut, Yaya Jammeh already panic na. Mu jël the interior minister ak Sila Kujabi from the navy. Those people, interior minister was in uniform that night. Gars yi dem jël some of their men and dem jël some of the arms. Léegi lan lañ laaj suñ boppa? Why did the interior minister effect the operation they wanted? Lan tax? Because of xam nañ ne mënuñoo achieve seen aim. But lan lañ def? Ñu concede defeat. After ñu ne waaw, nañ leen def mu gis nga concede defeat boobu is a tactical withdrawal. Tactical withdrawal. In military science dañ am lu ñoo ooyee tactical withdrawal. Nga move from a point of weakness pour nga dellu to a point of strength, foo xam ne di nga delluwaat to a position boo xam ne di nga secure sa boppa, save sa boppa, rearm yourself, refuel yourself, re-strategize and come back to fight the fight. It's not running away. Yaya Jammeh ak menam yi, that's what they did. Buñ concede defeat, they did a tactical withdrawal, preserve seen boppa. Ndig Yaya Jammeh feel na ne, o guys tamit feel nañ ne that day, that night, suñ buggee ndig yéen gis ngeen Gambian public bi before ñu announce génn nañ di celebrate victory, and that was important. Soo xoolee loolu tam is a strategy la. Already push nañ ko, agitate nañ, push nañ Yaya Jammeh in the corner. Xam nañ ne these people, I cannot put them back in that place. Su forcé, Yaya Jammeh xamoon na ne that Friday su forcé, Yaya Jammeh would have been out. Di gis xam na how resolved people were. Gis na security forces bi lu mu ne woon. Moo tax bu leen gën ba tey ñun, I tell you, ana based on analysis, ba tey ñun ñu ngi am hope and confidence ne security forces are with us, based on luñ find out, luñ liggéey and so on. And luñ gën a kontaan, it's not based on tribal lines. It's not about Jola. I mean, not about Jola, not about Serer, not about Peul, not about Mandinka, not anything. It's about people ñoo xam ne finally we've drawn the line. People ñoo xam ne dañ foog ne ñu ngi benefit from Jammeh, dañ foog ne ñu ngi benefit from Jammeh, ak people ñoo xam ne moo tax even the CDS, dëgg la, mentally he's not with it, but even the CDS, soo xoolee reason why it can be plausible ne CDS might be with the people, might be with the people technically, because am nga koo xam ne dem nañ ba mental capacity am reduce na. I mean, pour nga analyse ko dafa dangerous. I mean, doo mun a put real definitive thing. But suñ jëloon hypothesis ne mu ngi àndoon with all his faculties, ñun mun nañoo analyse ne he would be with the people, because ñun xam nañ ne benefit legally, really benefited from Jammeh, apart from humiliation la am jo with that position. Waaye xam nañ people like ñoom Sol Badji, ñu am properties even outside the Gambia, ñu am properties, I mean, in the Gambia, ñu make multi-million dollar projects. Ñooñu ñoo benefit. Ak ñan ñoo xam ne they committed crimes directly, seen loxo la fa stain directly, or they are complicit to crimes, ñoom ñoo ragal tey in the armed forces, ak ñoo xam ne dañ naïf, ñoom ñoo dese Yaya Jammeh. But overwhelmingly ñun gëm nañ ne soldaar yi ñu ngi with the Gambian people. Mën na buñ leen alienate, buñ leen génnee. Su Yaya Jammeh di play game am, di jox certain people with false profiles, di ñëw di saaga soldaar yi or di wax certain things, ñun let us not fall for it. Buñ fall for it. Then Yaya Jammeh bu mu demee tactical withdrawal, mu ñëwaat. Moo tax ma ne leen bàyyi leen xel ba tey yéen, ba tey soldat yi defaguñ anything apart from, yes, some of the things ne ñun ñu ngi yaakaar, but we don't want that.
We don't want people from Bakau ñëw di attack State House. We don't want people from Yundum attack State House. Ku ko bugg a xamut loolu lu moo wax. Bugguñ ko. But su nekkee ne am na ñu nekk boori Yaya Jammeh decide to arrest Yaya Jammeh, that's what we welcome. Su nekkee am na ñu nekk boori Yaya decided to take the blood and put it into Yaya Jammeh, that's what we welcome. Man am, remember, ma wax ko mu set, waxuma on behalf of the government. Man ak ñu ma àndal will welcome that. But welcome wuñ fu mu ne nii, dañ ne soldaar yi yëpp, comme que especially ñoo xam ne jege ñun Yaya Jammeh, ñoom ñëpp, ñun lu ñu leen a counsel mooy téye leen seen boppa, ngeen toppa seen constitutional duties. Bu leen def any illegality during this constitutional period bu Yaya Jammeh dese. But suñ demee ba president elect take over, nekk commander in chief, lu mu leen wax ngeen déggal ko loolu. But ñoo xam ne nag ñoom ñu ngi si boori Yaya Jammeh tey, te xam nañ ne Yaya Jammeh ñun ñoo ko jox ko government bi ak international bi sax ñoo koy bàyyi mu continue di constitutional, moom breakoon na ko ba pare ba mu recline di con. Ñooñu war nañ ko mun a arrest, ñooñu war nañ ko mun a jël bal teg ko si loolu. Suñ ko defee sax is within their constitutional duties. Ñoom ñu ko jege, this within their constitutional duties. Léegi ngeen xool ne bu mu ko defee, ñan ñoo nekk really fu mu ne nii di liggéeyal Yaya Jammeh properly, di destabilize dëkk bi, mooy civilians yi. Civilians yi, apart from, yeah, soldat yu secure yi Jammeh, ñoom Bala Jahumpa di roam around, ne Nene McDowell, ñoom Njaay Seydi, ñoom, I mean, all the ñu des si APRC bi te gisuñ seen xaan, ñu des si APRC bi te gisuñ seen xaan, ñoo nekk di jéem a mobilize, di jéem a preach Supreme Court, di jéem a def lii, lawyers yoo xam ne, these are the people. These are the people. Fu mu ne nii, really, suñ génnee woon all these people, how can the army support Yaya? How can even those people ñu am something to lose, how can they support Yaya? How can they support Yaya? Political support foog mu am pour anybody. Army mënut a forcer nit ku govern la. Army duñ dee govern, politicians ñooy govern. Coup d'état du mun a am te amuloo political support. The army, they are just a muscle. Waaye politique moo tax Yaya am problème. Not mënut a legitimize boppam atu mënatut a consolidate power. Whole of Gambia is behind Adama Barrow. Remnants in the diplomatic community, foog naa in Freetown am na certain people déggaanguñ leen ba tey. Sankare Badji, xaw ma ndax sign na the foreign affairs letters yi. People like that, they need to come out. Ñeg émissaire yu moo send round di génne xaalis, dawale xaalis o di ñoo ñëpp, they are not soldiers. Dégg la, am na soldiers yu loyal si moom ba tey ñu ngi, but those people, we can handicap them by completely wane ne Yaya amul benn support completely. Moo tax strategy bi it's a strategy boo xam ne foog ñu bàyyi ko xel, foog ñu try to win these people around. But dox di saaga soldaar yi, dox di tuutal soldaar yi, dox di generalize soldaar yi, amul njëriñ. Lum ñoo indi rek mooy fitna boo xam ne bëgguñ ko. Ndig Yaya Jammeh amatut, amatut. I'll tell you this, Yaya Jammeh munut ko. Kenn munut a toog foofu gannaaw Adama Barrow, kenn munut a reverse li. But because of Yaya Jammeh, xelam bi ma fa manqué, ñu nekk si moom seen xel yi dañ manqué, ñu nekk si ñoom, they are not professionals. Moo tax we have to be careful ni ñoo manage these people, ñu leen a handle. Not ne xam nañ ne they cannot effect change, but lu ñoo wax mooy dañoo preserve Gambian life, dañoo precious. Su dee benn life la sax tey, bëgguñ ñu lose ko. Moo tax su ma ne leen we welcome nañ di restrain buñ demee démba gaay di génnee suñ hashtag Gambia yëpp, restrain buñ am. Let us go and put them back. It's a campaign. Put them back. Nañ ko teg suñ own properties. Nañ leen engage. Su nekkee ne ñoom den they will be engaging on suñ ko tegee ñu, let's do that ba on the 19.
Ñun xam nañ ne the political leadership xam nañ lu ñoo def, international bi xam nañ lu ñoo def. Lum neex keneen mu wax, démocratie la, waaye su waxtu bi jotee nañ ko gis. Moo tax nañ leen continuer waxtaan ak suñ mbokki soldat yi, and especially ñu ngi am waxtaan démba with some of our senior officers from the GNA. Ñu ngi all the senior officers from the GNA. Ñun waxuñ ne ngeen bugguma name kenn si yéen. Ñun ñëpp xamal ne ñu serve in the Gambia Armed Forces, ñu musa serve Gambia Armed Forces, ñu musa serve Gambia Security Forces, wala ñu musa ñu am relationship with all these people. Ñu ngi leen a oo ñu continue. Let's continue on this campaign, wax ak ñoom. You don't have to come on radio to talk to them or whatever, waaye ñun ñëpp xam nañ how to reach people on the ground and waxal people on the ground and waxal leen, aida leen, ee leen, because some of these people tam buñ fàtte ne information bi amuñ ko, and Yaya mu ngee try pour distort this information. Yaya mu ngee dem di leen wax ne waaw, international community bi lu ñu wax du am and all this thing. But thank God they are not buying it, because most of them léegi ñu ngi connect to social media. Ñu ngi connect to social media, ñu ngi ñoo déglu te gis nañ ko. Moo tax ñu ngi leen a remind yéen soldaar yi. Gis ngeen Ousmane Badji, I'll tell you, ñun ñoo tax Ousmane Badji demut UN. I'll tell you that just to teach you people a lesson ne international bi, there's a way. Dem leen laajte, ñu dem laajte buñ doon ut date of birth Ousmane Badji. People toog ne yëfi sëriñ la moo tax ñu ut date of birth am. No, dafa am lettre yoo xam ne soo ko binda, dafa am nu ñu ko bindee. When we knew about plans am, ñun xam nañ fu ñu xamee plans am. Gambian even didn't know he mu ngi doon plan pour def loolu, but servicemen yu nekk si biti ñoo jóg te strategize def ko and stop him going there. Pour lan? Teach leen ne bés soo leen toogee, a new government come, dëgg la, dinañ restructure army bi, dinañ ko lifi, but services dafa continue as normal. Your UN peacekeeping and all those things dafa continue. In a sense, ñun xam nañ ne daf leen a benefit. Gambien bu am benefit, Gambia pay am benefit. Soo leen demee feeku di ko téye seen poos yi, ñëpp si di sampa kër yi yooyu, dafa dimbal économie Gambia and will help you to be motivated soldier, ngeen nekk loyal soldiers. Ñun moo tax ñuy support the UN missions ba pare la faa génnee turi Gambia, ñu bokk in the international communities ñoo xam ne ñu ngi contribute to suñ quotas. But soo leen yéen soldaar yi ak yéen seen mbokki soldaar yi, yéen ñun ñëpp ay wax, soo leen caaxaane ba Yaya Jammeh, because mënut a def anything major, we know that. Bu Yaya Jammeh mënut a def anything major, Yaya Jammeh mënut a def anything. Ngeen baal ma, fa am call yu nekk di dugga, maa ko génne. Soo leen caaxaane yéen soldaar yi ba Yaya Jammeh indi little bit of skirmishing laa la wax sax, skirmishing di ngeen tax ba ñun ñu ngi wax international support. I'll tell you, naa fa egga. Ñun sax bugguñ international support in a form boo leen ko foog military. Déedéet, suñ ko defee orderly, we don't even need foot, some naka foot on the ground. Soxluñ beneen soldat dugg si réew mi, but am na support boo xam ne am, we'll get to that or some technicality duñ leen ko wax, but dina indi loo xam ne dañoo reform army bi very swiftly. Waaye su amee, soo leen de taxee ba ñu need international intervention, yéen defuloon seen liggéey ba international intervention am, the whole of the army will be, dañ ko overwhelmingly change and will take decades. Dina jël 10 years pour ngeen fit for purpose. Fit for purpose boobu, lan mooy xew? Lan mooy xew? Doo leen dem international engagement. Most of you people di ngeen lose seen positions. Most of you people di ngeen lose seen benefits. Because of what? Nañ try to restructure the army in a drastic way instead of in an orderly manner. Moo tax seen interest la pour gis peace and stability for the nation. You cannot change this change. Mënu leen a stop this change, but def leen ko pour seen réew and especially pour seen bakkan. End of the day, yéen xam ngeen ne su threat amee, civilian casualty na am, but this time round will be more targeted on the barracks yoo xam ne feel nañ ne they are resistance to the change or to State House. It's, I mean, dinañ egga si loolu. Am na waxtaan bu ma dugga si suñu eggee foofu.
Mbokk yi, ngeen baal, dama tàngaay, dama taal heating bi fii and it's really warm na. Dama bëggoon a smoke, waaye let me try continue. Mbokk yi, loolu won nañu ne we still have hope in the security situation. Mercenaries yoo leen a dégg amut ba tey mu wan, nobody can prove it. Waxoon nañ leen amut ak ba tey ñaata days gisu leen ko. The so-called Middle Eastern people amut. Te su amee, wax nañ leen ne discuss nañ ko, mënut a change anything, mënut a change anything. Any other way bu Yaya Jammeh di toppa bu boppam lay nax. Any other person bu nekk di dox di campagnal Yaya Jammeh, propagandal Yaya Jammeh, foog na change mun na koo stop, nañ dem into Supreme Court wala nañ def lii international bi, they will not give up on this. Gambians will not give up on this for that matter. Te hence ne Gambians give up on this, international cannot give up on. Suy jël life of every Gambian will take life of every Gambian, te xam naa ne du am. Thank you. Mu ne you want the support of the military on the side of the population. First, you have to acknowledge their sacrifice and respect the work they have done. Yes. Am na liggéey bu bari buñ def. Am na restraint. It's sad ne, I mean, dañ bugg a lu order rek. But we am nañ hope, am nañ confidence ne su ñëwee to the crunch, we have the overwhelming majority of the armed forces, nañ coordinate with the political leadership and make sure ne change am nañ ko in a most effective way. Nga xam ne casualties, collateral damage will be managed. Mbokk yi, moo ñoo indi, and I would not have reacted to this. Si loo xam ne Samsudeen Sarr wax na ko. Te mbokk yi, su du toon lu ma respect family Samsudeen Sarr, muy jabaram ak doomam yi, waaye muy mbokkaam yi at a whole, dafa jógee si famille bu baax, famille bu rëy. Su du toon luñ respect family Samsudeen Sarr bi, kenn respectul Samsudeen Sarr. Duma dee dugal si personal life nit, duma dugal si personal life nit, but personal life yi Samsudeen dafa important si luy xew ne. Waaye moo tax nag, waaye because of respect family moo tax sax duñ si dugal. Ni kon nañ leen wax lan la Samsudeen di behave the way he's behaving. But just to cut it short, mooy Samsudeen dafa selfish. Let's just say dafa selfish. Waaye nag dem na ba tàggaaloo na sogoom. Fa la ñoo em about his personal life. Ndi respect nañ doomam yi, respect nañ jabaram, respect nañ family am, extended family am yëpp suñ family lañ. We are all interrelated, Gambia la. But soo déggee ñuy wax reconciliation yëpp, justice and everything, yooyu yëpp am na. But the reconciliation we're talking about fu mu ne nii rek mooy how to make sure ne Yaya Jammeh, the nuisance, the danger and everything, teg nañ ko one side, then ñu mun a ñëw at suñ sago def loo xam ne it's a Gambian thing. But ma emphasize again, justice have to be served. Justice have to be served. But justice have to be served based on capacity bu ñu am. We don't expect to ama loolu yëpp nañ fa egga. Like, lan la tax may react to Samsudeen Sarr? I have to reference the Freedom newspaper. I'm not blaming my Freedom for it, but article bi Freedom laa ko gis. And I was alerted to this article this morning. Planuma woon pour def a video sax, but article yi Samsudeen bi moo gën a tax, because dafa distort lot of facts. Jaaxal, I mean, should it surprise us ne Samsudeen distort na lot of facts? Because of moom si boppam wax na ne fenkat la. Yaya Jammeh tag na ko the international biggest liar after Yaya Jammeh and Nene McDowell and Njie Saidy and the cabinet. That category la bokk. Te ku gis behavior, because of ku am xel, ku am sanity, ku gis the way Samsudeen di behavior, di ngeen xam ne kii am na mental problem. Gis ngeen ko in that panel with Sheriff Bojang Junior, I think, with Fatou Camara on Al Jazeera. It was so painful. Ndig lan, maa ngi empathize with family, maa ngi xalaat how painful it was on his family. Because la fa def loo xam ne international bi gis nañ the people then behind Yaya Jammeh. That was a exposure of the weaknesses of Yaya Jammeh.
But man, I was so uncomfortable watching that because nekkul lu moo wax laay déglu, waaye maa ngi xalaat doomam yi naka la ñoo feel, family am, sister sami, brother sami, how are they feeling? Pain bu ñoo am pour gis seen brother, seen papa, seen uncle di behave that way. That was the pain. That was the pain bu ma doon feel. Maa ngi empathize with the pain of that family. Nga xam ne kii tàggaloo na sogom, kii waxatu dara lu ñor, kii comme que moo represent Yaya Jammeh in the UN. Mu ne, just imagine, moo la woon how stupid he is. Xam na ne position boobu is invalid after the 19. Is he gonna impose himself there? Gis nga people yëpp ñoo toppa Yaya Jammeh on the 18, dañ ko inaugurate and all these things. Dañoo inaugurate Yaya Jammeh. These are the people try to indi chaos. Waaye su soobee Yàlla, with advice, nañ deal with issues yooyu, nañ ko deal with. Moo tax nag buñ nangu agitation si fekka ñu fa, ñu alienate soldat yi ba indi loo xam ne waratu am. Moo tax ñu war a dem ak xel am suñ sago. Samsidine dem na Freedom Newspaper. Basically, lu mu wax foofu yëpp mooy di normal Samsidine. Jéem naa saaga Sénégal, jéem naa wax Sénégal ne dañ am interest boo xam ne ban dëkk amul interest, interest boo xam in Gambia. Jéem naa distort the history of integration between Gambia and Senegal. Jéem naa distort facts of events yu happen in the history of between Gambia and Senegal during the Confederation, and every other thing. Every other thing, Samsidine jéem na ko distort. But Samsidine, just to give you just big bit background, pour ngeen understand why he's doing this. Selfishness am. Samsidine in the Gambia Armed Forces mooy koo xam ne musuta am kenn ku ko trust. Yes. Mun ngeen a dem laaj Gambia Armed Forces ndax kenn mus naa trust Samsidine Sarr, because dafa selfish. And we all knew ne he's useless. Samsidine Sarr dafa ñëw join the Gambia Armed Forces to be something that he cannot be in society. Samsidine bu mu ñëwee dafa expect ne because of am na so-called a degree, some so agriculture, I don't know, one minute mu ne in agriculture, one minute mu ne in finance. And bu mu am that snobbery, def boppam so-called intellect, am that snobbery. Yes, we had junior officers, we had senior officers ñoo xam ne they had the secondary school level or O levels or A levels or whatever. But these people knew, I mean, they were far better, smarter, behave and everything. And because dañ ñoo gënoon a genuine and everything. Samsidine lu moo def yëpp moo nekkoon di undermine these people. Nekk di fen, di rambaaj, di jaxase. That's his trade. Mu def ko, mu lobby. Samsidine lobby de ba dem Confederal. Because of time boobu in the Confederal forces, you paid better, you paid safer. Pour lan? Better boppam ak family. Fine. If ne loolu rek la doon def, fine. But yëpp daf ko def pour undermine people. Mu def ko fa ba dem am negligent discharge. Tey ko, I'll tell you, is dafa incompetent rek. For a lieutenant di jël pistol ba mu ko jam si tànkaam yi, moo laa woon how negligent. The true story of that mu ngi xew Kartong. Nekku dafa ragal a dem ECOMOG or anything. That wasn't true. Lafa incompetent di foye pistol ba pistol bi dóor ko si tànk. Mu jógee fa, bu confederal bi jeexee, mu del si in the forces. Samsidine musuta am interest sports or anything. Samsidine, because of léegi mënatut a survive as a junior officer. Samsidine mu ngi bugg a am self-contained, bugg a am certain life bu moto at yooyu. Samsidine daf doon dem in the armed forces di jéem a jaxase army bi at the gendarme, because some of the gendarme officers were privileged because of their civil police military duties. Ñu ngi amoon access to Pajeros and so on, utility vehicles or vehicles yoo xam ne they look modern or whatever you call them. Ngay dégg mu ne waaw, gisuloo army bi, ñun amuñ dara. That's always about Samsidine lu mu am, how, what luxury, what's comfort. Samsidine bu mu fa nekkee wax na yooyu, jéem naa jaxase that. I'll tell you one thing. Ibu Jallow, Captain Ibu Jallow, nekk in the diaspora here. Bu Ibu Jallow, I can tell you, I know people, one of the people that nominated, recommended Ibu Jallow to be a cadet officer was Captain Omar Faye. Captain Omar Faye recommended Ibu Jallow to be a cadet officer. He was one of the officers boo xam ne mu ngi doon mentor Ibu Jallow and recommended Ibu Jallow. But Not based on anything. Ebou Jallow was smart enough, he was intelligent enough. I mean, pour meritoo na, he amoon na the merits to be a cadet officer. Te buñ ko defee tam, they needed, I mean, junior officers or cadet officers to be transferred to the Marine unit. Because bu leen fàttaliku ko, the Marine unit was part of the police force. It was one benn gaal la woon at few police officers yuñ train on foofu. Now léegi ñu bugg ko upgrade. In the upgrade, ñu amoon, I forgot the name of the British Army training team officer, Major 19, it's not Nightingale or, I mean, one of them moo fa nekkoon. Léegi bëggoon naa indi young officers to groom them. I mean, pour obviously build time boobu la ñoom CDS Assan Sarr mena. I mean, Assan was very integral in it because Assan had an engineering background. Bu moo join army bi is because of his engineering background he joined the army. And obviously, I mean, both yooyu, they needed someone like that. They needed an officer corps boo xam ne am na engineering. Assan Sarr dem fa based on his qualification and so on. He was recommended mu dem fa. Ebou Jallow dem fa I mean, on base, and I think Sadio Fofana after, I mean, some of these young officers. But Ebou Jallow, another thing tam lu tax mu dem fa tam was his age. Because British Army dañ bëggoon someone to groom, bëgguñ woon koo xam ne romb na certain age. At the Samsudeen Sarr dafa romboon that age ba pare. Ay su ma la waxee di lobbying, di undermining of the efforts and other people lu Samsudeen Sarr def to be transferred to the Marine unit. Because looy understand mooy ne Samsudeen mu ngi doon, I mean, plot again ne suñ ko transfer to the Marine unit, what happens? In by default, he will be senior commander. By default, dafa am his own unit, just like Ebou Jallow nekk junior officer. End of the day, the British Army training team dañ fa nekk secondment, they were gonna leave or dañ laa groom, and end of the day nga nekk di head. Di nga gis ne Major Saho, Antuman Saho, ñoom ñëpp senior police officers, junior police officers lañ, junior police lañ fa nekkoon. All those people nekkoon nañ age boo xam ne di gonna retire. Major Saho would have gone out of the way and Ebou Jallow would have default nekk di head of the Marine. Te soo nekkee di head of Marine, you are head of a department. The army nekk head of the army, kële kële kële. Gis ne Samsudeen Sarr lobby na loolu, amu ko. Bu loolu félee, what did Samsudeen Sarr did again? Lan la defaat? Mu dem dugal boppam si GFA. Samsudeen Sarr naaw rek nekk sport and ku dugal into sports. Time boobu GFA bi ñana fa nekk? Ñoom Alhaji Fisco Konate and other people. Samsudeen Sarr doon na di dem rasto, di dem stadium, di dugal si loolu, def boppam sports officer. Vaca ne nekk na sports officer. Te xam nga in the military dañ dee am exchange on sports, exchange trip ak yooyu. Da ngaa am per diem, di nga am, xam nga, dina door di interact with the civil population, dina door di dem seminars, dina door di dem conferences. Is another way of making money. Pour lan? Lifestyle Samsudeen Sarr. Di nga seet Samsudeen bu mu defee loolu yëpp ba dem jege ñoom Fisco Konaté, ba mu dem nekk si GFA bi, ba mu dem nekk board si naka booti di Friendship Hostel or Friendship Hostel bi la or the stadium, yooyu yëpp def na ko pour rek dépense am yokku, dépense am yokku. Yama yéen a ngi door di gis the kind of character this guy is. Bu mu nefee yooyu mu def lobby, dem bu bugga a desk job, dem lobby, dem nekk defense. Time bi coup bi dem fekk ko fa. Bu coup bi, bu mu demee ba coup bi successful, su ma leen waxee the ego, one of the people ku doon boost ego Yaya Jammeh on the first after the day coup bi, the next day Samsudeen Sarr fa ñëw wax Yaya Jammeh ne ko suma naka suma maam, yaayam o maamam la fa génta Yaya Jammeh mu nan na fa yaaga di nga lii di nga lii. Mu door di wax géntaam te Yaya Jammeh di boost egom. Samsudeen Sarr arrange for Fisco Konate to meet Yaya Jammeh just balaa suuf si di sedda sax. All those lobbying mu ko def pour lan? Samsudeen Sarr. Samsudeen Sarr musuta def anything for Gambia, musuta def anything for his units. Time in the army bal am skip naa foofu. Samsudeen bu mu jógee America ñëw indi di DVD, naka rek, naka TV at micro, naka recorder, video recorders. Samsudeen daf doon suñ nekkee standby, Instead mu indi loolu pour motivate menam yi, Samsudeen dafa indi teleem bi ak lifinam bi di charge the men to watch movies, mu leen a charge. Samsudeen that kind of character la. Léegi bu mu defee loolu ba coup bi, next minute Yaya xam ne he's a chameleon. Yaya jël ko ñoom sa teg ko benn place, teg ko Mile Two. Mile Two mënut a jël trauma bi, mënut a jël everything, gënut a soona ñeneen ñi. Ñoom congaan ñu ngi fa from day one, keneen ñoom Momar Cham ñu ngi fa, lot of other people, civilians sang fa woon, ñu nekk ñëpp a ngi fa woon. But Samsudeen tooñu ma, saagu ma ko ni mental health am, but mënu ko hack, he couldn't hack it. Mu dem ba tàggaaloo sogom, mu dem to the extent of mu dem di puub, di jël puub bi di ko lekk. Mu ne nag laf doon pretend. Su nekkee nag yaa Samsudeen mun naa pretend dof ba di jël puupam di ko lekka, len kooku am na problème. Kooku suñ ko ayewul ni ko am problème, kooku bon war nañ ko moytu. Imagine leen Gambia, Samsudeen nekk si loolu yëpp and anybody else, anybody else ku musa dem through loolu yëpp, Yaya Jammeh téye la, defuloo ko dara, yóbbu la Mile Two, tocco la tocco yooyu yëpp, nga génna the next day nga dem saawaat Yaya Jammeh to the extent of being loyal to Yaya Jammeh. Samsudeen Sarr noonu la delloo dem loyal to Yaya Jammeh. Dem fan lañ ko yóbbu? Yaya Jammeh xam na Samsudeen, yóbbu ko logistics pour lan? Jaayante, jëndante bi, dugalante bi, yooyu moom nekk fa. Xam na Samsudeen dafa bugg a alal. You see, Yaya Jammeh dofaayam bi yëpp am na muus bu mu si muus to control people. Yaya Jammeh xam na certain people, he would never treat them certain way and return them into the army, because xam na ne ñooñu bés bu ñu amee opportunity nañ dog gatam. But xam na ne ku mel ni Samsudeen jàmm la, he will never dog yaay gati Yaya Jammeh. Mu delluwaat si armed forces bi, nekk fa from logistics. Next minute, naka lay Samsudeen ko de demee ba nekk army commander within that short period of time? Laaj leen ko seen boppa. Fen at rambaaj. Gis nañ ko buñ jàppee du Kartong attackers, naka la doon behave. Samsudeen, the time bu mu dawee pour jël responsibilities mooy time boobu mu ngi undermine again, di undermine Baboucarr Jatta and undermine any other person bu nekk ku ko senior. Samsudeen will never rest ba mu am lu mu bugga. Di leen undermine, di leen undermine, di leen undermine. Baboucarr Jatta last out lifin, and after Samsudeen was, buñ demee ne dañoo dem Bissau, the conflict in Bissau pour intervene some, and probably it wasn't right pour decide ne moom la fa war a bokk in the contingent. Lana xew? Samsudeen botul, and loolu bokk na si lu tax mu bàyyi army bi. Samsudeen daw ñëw toog America. Bu Samsudeen toogee ñëw daw toog America, Samsudeen bokk na si every plot, every génn tudda Ibu Koli di binda Gambia L, te lu mu bindoon Gambia L yëpp moo nekk si bugam bi. Te mbokk yi, naa leen ne lu mu bindoon Gambia L nekk si bugam bi yëpp dëgg la. Waaye Samsudeen tey disown na all those facts of Yaya Jammeh and all the things, atrocities and everything yu Yaya Jammeh def. Su nekkee nag dëgg yooyu yëpp Samsudeen am na ko, te gis ngeen moo tax ma ne leen bàyyi leen xel the way Samsudeen bu mu doon nettali loolu, naka la amee some of those information ak nu mu waxee ne naka la doon colleagues am yu mu doon liggéeyal si army bi. Samsudeen naka la leen mentionné in that, in Samsudeen naka la mentionné those people in that book, moo leen a woon relationship am ak nit nu mel. Samsudeen, kan moo ma mun a wax ban friend la Samsudeen am in the armed forces of the Gambia? Dem leen laaj all these junior, senior and junior officers or NCOs of the Gambia Armed Forces ñu fa nekkoon during the GNA. Amul one person boo xam ne am nga trust, loyalty or anything from Samsudeen Sarr. Ibu Koli mu nekk Ibu Koli mu accuse Yaya for being tribalist, accuse Yaya for même saa yu mu ne saa yu Yaya Jammeh amee the opportunity to kill, he will kill Mandinkas. Story bi ngeen laajte waa reference na the case of an Spear Lang Sane, waaye rey kii Mané, something Manneh at that incident and a lot of other incidents. Even mu reference November 11, how it was selected, how selective it was to kill most of his effective senior officers or junior officers and NCOs, and tribe, mu categorize or what tribes they were. Loolu yëpp dëgg la woon. Tey kooku su taxawee mu dem ba dundaam America naxari pour moom. I give respect. Su ma leen ne am xam naa senior Gambia Army officers ñu demoon ba nekk major or whatever, am ranks yooyu, bu ñëwee America, because of the nature of their background of their education and their training ak yooyu, mënuñ ko utilize straight away, mënuñoo transfer skills yi ak yooyu. Dañ doon dem di liggéey all time, ñu ngi apply seen asylums, they amuñ seen kayit yi, they are not documented. Dañ doon liggéey di feeku less than $5. I know of them. Ñeneen liggéey $5 an hour di liggéey, ñeneen ñi di liggéey every kind of liggéey, janitor, any kind of job def nañ ko. Ndig lan? Jom. They rather do that than dem jàppale Yaya Jammeh. I know of army officers. Ibrahima Chongan, bu mu nekkee England fii, before mu nekk dem university ba am bar bi and so on, he was doing a security guard job. Di toog, imagine dem ba nekk deputy IG, am that important save, ñëw nga decide pour bàyyi loolu yëpp, nga ñëw génne sa family, save leen, save sa life, but nag nga ñëwaat nangu am ngor, toog di security, loo xam ne is ñoom amul benn, you don't need any brain at certain level pour def ko. Loolu yëpp mu nangu ko, di feeku salary bu tuuti, di muñ jabaram, di ko muñal njabootam, di ko muñal, mu bring up jabaram, doomam yi and everything, bañ achieve luñ achieve yëpp. Moom tam mu develop boppam, achieve lu mu achieve, ba fu mu ne nii nekk a policy advisor for the Foreign Office. Ak tam ñeneen ñu nekk America, nekk fii si boppam, ñoom Siaka Sonko, ñoom bari nañ yëpp dañ ko def ndig lan? Jom, jom. Dañ ko def ni jom. They rather jël seen ngor, dem liggéey manual jobs or anything else, jël alal bu law boobu jox ko seen njaboot ñu lekk ko, dan dem def loo xam ne yi fi jaam la. Dañ téye si loolu de. Samsidine defu ko. Te bañ a wax saaga loo xam ne naa dem si personal to the family, but naa leen ne am na lu xew lu doon dem into Samsidine ba mental lifinam state am doo di laalaat lifin. Samsidine start the reconciliation with Yaya Jammeh lu yàgga time boobu. In fact, Lang Tombong Tamba it was still CDS. Mu si lañ contact ñoom Lang Tombong, contact ñoom Ansumana Jammeh and so doo di ko wax. This thing have gone over 2 years bala moo reconcile Yaya Jammeh. Dem na over 2 years pour bugga naa dellu Gambia. Not mu lu ma wax ne pour yaayam at yooyu. I don't want to get into that. Lu bare si nekk, because su ma ko waxee, wax loo xam ne du neex family am, te it's not right, it's not right, it's not right. Saaga family keneen, it's not right, because of benn nit jógee si family def lu bon tam ñu nettali ko to the extent. Moo tax nag suñ cautionné suñ brothers and sisters, lii la la fa naxari ñun Gambie, ñun ñoo ko bokka. But wax ko tey du njëriñ, but jaruñu wax ko. But am na lu xew lu doon dem, domestic and other things, push, push, pressure ko moom Sam mu bugg a relevance, Sam bugg a job like a diplomat or something, or lucrative pour la mun a provide a lifestyle or certain thing and certain, I mean, you know where I'm going with this. Mu jaralaat Sam Sarr def everything. Xam nga ñu ne làmmiñ lu mu wax wa la, Sam Sarr fa def lu ëpp làmmiñ, dafa document, daf ko document, bind ko si book pare, mu jaral ko loolu yëpp. Sam Sarr amul the intelligence xalaat ne waa Yaya have been there for 12, 15 years, 18 years. Yaya economic conditions nu moo demee, political climate bi am moo tax ma ne amul intelligence. Ñun soo gisee ñu doon wax ne nguur yaa jeex na, teguñ ko si baatin, mbir yi xam-xam yi, alxuraan non, non, dañ ko teg si intelligence, xool ne économie du mun a Demee to this extent, especially speed bu Yaya di demee without doing the right things, matter of time la. The people seen boppa dinañ jóg génne fa Yaya. The way Yaya doon noon manipulate army bi, xam nañ ne matter of time na dina work, but na matter of time army bi su boppam nañ dem ba realize the problems. International bi, Yaya nu moo isolate boppam, matter of time na dem de soxla international bi du leen am. Ñoon lii yëpp xamoon nañ ko, waaye Sam Sarr xamu ko. Because of what? Sam Sarr mu ngi toppa Sam Sarr, gisut Gambia. Sam Sarr continuer naxante, naxante, naxante ba jot lu mu bugga. Ñu indi Sam Sarr si lifin bi, UN system bi, mu fekk fa Tangara. Ku xam Tangara, ku xam Tangara, dem leen laaj ko, man maa ko fen. Ñun time buñ ko wax, probably Tangara buñ ko, probably Tangara tey su xalaatee lu ñoo wax tey na ko gëm. Sam Sarr lu mu doon undermine Tangara, te du moom rek de. Sam Sarr lu mu doon undermine, Sam Sarr liggéey bu mu bëggoon mooy di ambassador DC or UN position bi. Ñaari position yooyu undermine na Omar Faye, undermine na kii Tangara. But du moom rek, am na other people si APRC bi ak nekkoon di so-called reconciliation bu ñu doon def noonu, ñoom it neen ñu ngi doon undermine. We had the intelligence, but because of njëriñu woon ñoon, ñu bàyyi leen ñoom ñu mbukkante, ñu destabilize ñu, ñu continuer def lu ñoo def, agité lu ñoo agité. Ñoom seen boppa dañoo génnee seen secret di ñu ko wax. Secret bu bari ñun suñ xamoon luy dem si DC embassy bi, ñu ngi koo xam through people like Sam Sarr. Suñ xamee lu bari loo xam ne Tangara mu ngi si, ñu ngi ko xam from Sam Sarr and people like him. Ñu doon ut place di oote seen bopp APRC. Moo tax suñ leen ne ñu ngi wax certain people in the APRC, noonu la woon. Di ngeen gis ne kii bon trade wane na ne kii du gor. Waxuma ne du gor si juddu, waaye du gor si jukko. Waaye nag soo gisee ñu ko faydal, moom laa bëgg a wax. Tey dafa am office bu mu occupy, waaye du office bi. Waaye tey dafa am campagne boo xam ne Sam Sarr dafa dangerous, mu ngi koo def. Bàyyi leen tooñ, man waxuma turi kenn, bëgguma jox certain people relevance. Waaye xam ngeen su wax bi da eegee, xam ngeen ku ko moom. Yes, di time boobu buñ leen waxee di Modou Sabally, because we agitated, di leen wax ne Modou Sabally nañ ko pardon. Suñ ko pardonee, Yaya mu ngi doon xalaat pour indi Modou Sabally, because Yaya was not even happy with Tangara. And amoon na time Yaya was not even happy with Sir Omar Faye, because Sir Omar Faye was not a vocal. At lu munti def si ron mu ngi ko def si ron, Sir Omar Faye was not vocal. Lu Yaya buga, the language Yaya buga, Sir Omar Faye was not using that language. And kii mu ngi ko doon use. Léegi Yaya bëggoon naa replace Sir Omar Faye with Modou Sabally, or indi Modou Sabally replace ko with Tangara pour mu am an attack dog. Man dama wax loolu before ñu pardon Modou Sabally. Waaye ma ne suñ ko defut, nañ ko Yaya na ko pardon ba pare def ko an attack dog. Amul 2 weeks mu am. Amul 2 weeks mu am. Naka lañ ko xamee? Sëriñ bu soo gisee maa ko wax tey, sëriñ bi is not in the books anymore of Yaya or nekkaatu in the jurisdiction of Gambia. Sëriñ boobu ku doon def listixaar bu ko Yaya santa, listixaar bi ba mu set no, ku doon interpret laaka bi, ndi sëriñ bu pël la, ku ko doon interpretal, binda everything lu call boo xam ne si Yaya la ko jëlee, waxa Yaya jël everything lu ko Yaya dictate si listixaar bi, luñ seet seet at yëpp fa lañ jëlee woon wax bi. Moo tax ñu agitate ko, moo tax mu am. Moo tax maa leen a won ne xeex bu nekk nii lu bare si nekk. But Samsudeen, lana tax nag léegi ma ne la fa important to pointing out to this Freedom newspaper article. Te maa ngi ko am referring to the Freedom, the Freedom bi lañ ko binda. It's not anything against the Freedom. They are gen paper boo xam ne they will report the news or, I mean, whatever nuñ ko bëggee defee, am nañ independence pour def ko. Bëgguma kenn foog ne this is about Sam Sarr ak information bi, not even Sam Sarr, waaye information bu moo def. Ndi duñ toog fii ñu am kuy mistort history, am kuy mistort lifin ba pare di jéem a agitate, ñu toog di ko seetaan.
Déedéet, ñun taxut ñu jóg. Lii moo tax ñu jóg. Te diggante bu gàtta, a very senior officer moo ko gis, mu jox ma ko ba pare na ma look into it. And diggante boobu yëpp, I was preparing myself to present this article. Te bugga naa rek ngeen patient with me, dama bugg a jël suma time dugga si article bi properly. Am na in the article, ñu ngi ne "Never a traitor, only a loyal ambassador to His Excellency President Jammeh Babili Mansa." Moom lañ title article bi pour ñu ko bëgg a dem xool and see the article itself. Sam Sarr, in a sense, mu ngi ne mu ngi accuse social media ne ñu ngi in update ridiculous stories of the Senegalese government mobilizing its armed forces for a military invasion to the Gambia to forcefully remove the APRC government from office if on July 19, 2017, the Gambia government does not conform with Senegal's manipulated ECOWAS ultimatum demanding the inauguration of Adama Barrow as president to the Gambia. I am hoping and praying that such a rumor of war spread mainly by enemies of the Gambia living abroad who would stop at nothing destabilize the peace nation, even exchange of surrendering our country's sovereignty or statehood to Senegal with merely, which will Senegal will merely remain what I believe it's a wishful thinking. Mu ne ñun ñu nekk social media ñoo nekk di spread war mongering rumors and everything. Jarut pour dugga si loolu bu baax, xam nañ ne fen na. Mu ne Sénégal ñoo ko nekk di lifin at international with ECOWAS. Fine. Sam Sarr lu moo wone ne mu ngi wone the relevance of our cooperation with Senegal, our cooperation with ECOWAS, because the same thing lañ nekk dem di wax army bi ne la ne lii du am, nii laay amee and so on, ñun duñ invade, invasion du am and so on, di jéem a reassure army bi. Ok, léegi ngeen imagine, wax naa leen Sam Sarr kan la. Soldaar yi, wax naa leen Sam Sarr kan la. Yéen mu xamutoon Sam Sarr, xëy na dégg ngeen ne UN, mu ngi liggéey UN, mu ngi nekkal Gambia UN, but kii la nekkul dara. Léegi su Sam Sarr waxee lii, doo leen di judge the character of Sam Sarr onto the statement at ñun suñ character of ñun lañ toogal. Mu ne pour ne Adama Barrow, ñun ñoo wax ne suñ ko inaugurated on the 19 mon Sénégal at EU bi na ñëw. Mu ne which is a wishful thinking. Nañ leen dugga si wax bi. Indeed, Gambia dissidents living abroad have tried everything, organized several military attacks against President Jammeh government since he was elected to office in 1996, starting from the force in November 1996 when Gambia mercenaries fighting in Liberia for Charles Taylor assembled in Sokone village, Senegal, for 3 months before attacking the Gambia for regime change, but failed woefully. The last major attempt to overthrow the APRC government by armed attack was again financed and sponsored by the Gambian dissidents in the US on December 30th, 2014. The mercenaries flew from the US with their key sponsors landing in Senegal, attacking the Gambia, but got severely beaten before retreating to Senegal and flying back to the USA from Dakar airport. At least the American government arrested, tried and convicted them into their prisons for international crime committed. Okay, the importance of that paragraph mooy Sam Sarr mi si boppam, ma wax leen Cherno Njie, Gambia loo lu Gambian xamut, 30th December was one of the last effort bu Cherno Njie jël alalam dugal ko si Gambians pour change the regime in the Gambia. Cherno Njie bum convene a meeting. Moo tax ma ne leen bu leen foog ne Gambian am na lu bari luñ xamut. I would have never said this. I would have never said this. Te feel naa ne, and I have clearance with people I work with, it's not amul benn damage bu moo def. Cherno Njie already mu ngi serve time am, he cannot serve time twice. Bu mu convene the meeting for senior army officers, naa leen ne almost amul benn in the diaspora fii very senior army officer bu desul. Sam Sarr was in the know. Sam Sarr foguma ne attend na because of for the latter minute. Moo tax ma ne bu leen koy trust. For the last minute, Sam Sarr get out of it or attend na boobu clear wu ma.
Da attend woon na meeting boobu kër Cherno Njie. This is years ago. Fàtte naa the date itself, the year, but nekkoon na ñoo xam ne bokkoon na si that conspiracy, and very senior army officers from the GNA and Gendarme and other people demoon nañ si meeting boobu, and junior officers. Moom bokkoon na si conspiracy bon pour génne Yaya Jammeh. Why was it right then to do it? Why after ñu def ko mu am something against it? Te ku toppa di Gambia L, ndig man readuma book bi, Gambia L la read. I was following Gambia L. Amoon naa tur yu bari Gambia L, amusoon naa faa tudda Banka Jallow. Ku toppa Gambia L di nga xam ne moom Sam Sarr wax na about this Gambian ñoom Kukoy bu ñëwee Sokone and so on. But buy Sam Sarr explain this episode, Sam Sarr kan la blame? Mooy Yaya Jammeh, because of what? Sénégal notified nañ Gambia. Moom si boppam moo ne su ma remember, mu ne remember, read naa ko lu yàgga, years ago, ne I think the colonel that came was, foog naa santaam bi santi Tukulóor la, one or something like that. Mu ne time boobu Yaya mu ngi ine, mu ne mu ngi ine too, moom mu ngi nekk army commander or deputy army commander or whatever rank bu mu am. Mu ne mu àndaa kooku dem meet Yaya, kooku brief ko of the presence of Gambian dissidents in Senegal. Moom si boppam moo ne Yaya moo bañ a jël the advice or the cooperation with Senegal, ni kon attaque bi du am. Mu ne Yaya dem gasloo leen, suloo leen saay saaku xorom Fajara, Farafenni Barracks. Moom Samsudeen moo ko wax. Su blame on Yaya for ñàkk cooperation, I mean, credit on Senegal for doing the right thing, send a senior military officer to brief them. Moom si boppam mu ne moo receive kooku dem si presidential tour bi pour meet Yaya Jammeh, brief ko on the issue. Then who are we blaming now? Bon, moo leen a wax ne yaa moom credible su waxee ne Gambians, the heroes, we are proud of them. Dañ dem attaque di leen ooyee whatever it is. Ñooñu tey seen benn family rusut, waaye tey moom ku bokkaa moom rus nañoo wax ne dañ bokkaa moom. Yeah, ñu ngi wax family ñëpp a rus because of amut jom bu saareen yooyu am, amut jom bi. Moom loolu la wax si bon in that paragraph. Jàpp nañ ko si ñaari yoon. Conspiracy, moom bokkoon na si conspiracy. Why was it right then? It's not right during 30 December. Jàpp nañ ko ñaari yoon. Moom si boppam moo ne mu ngi fa woon boo xam ne Sénégal cooperate nañ with Gambia. Yaya Jammeh moo inefficient. Mu ne Yaya Jammeh gëm yëfi sëriñ, Yaya Jammeh yëfi gëm yëfi juuju. And soo leen demee si bugam bi, am na many areas bu mu waxee Yaya Jammeh dofaayam ak fenaayam ne téere mi duñ dee woog. Mbokk yi, ngeen baal ma, I have to just put this on charge. Realize more, I'll take this much time. 1 minute, I'll just get the extension here and bring this on charge. Mbokk yi, moom si boppam am soo leen read si tegee bugam bi, bari na fu bari fu mu waxee mbiri Yaya bu mu demee si yumba yi, yumba yi nuñ ko attaqué, Yaya bu mu defee dara mu fail yëpp, téere mi yëpp fail. Moom Samsudeen Sarr moo ko wax. Nañ leen dem the next paragraph. Some of these dissidents, vultures living in America, Europe, and Senegal, are now eager contending for government position in an Adama Barrow government with their qualification for appointment measured by who hates President Jammeh most and would be willing to pursue his demise and that of all his believers and supporters after he stepped down on January 19, 2017. After he stepped down, this writer, Samsudeen Sarr, is slated for public lynching because of his unflinching support for President-elect, ex-President Yaya Jammeh. Anyway, Babin Mansa, they will never succeed. Moom mu ne ñun laa ever gis nga de, nit ki danga dee gisee sa boppa keneen di moom su defee dara, loolu tax mu def ko place. Te man wax naa ko, I would welcome lot of Gambians pour ñu dem saaf. Xam naa ne Gambian bu jógee fii dem saafi Gambia, Doole bi yëpp ñu competent laa wax, suñ demee jël position pour serve Gambia, sacrifice la for Gambia, ndig dañ leen need, and there are many ways to do that, but sacrifice la. But moom soo gisee muy wax, nit ñëpp xam nañ salary Gambia, ñëpp xam nañ condition yi Gambia. Te soo demee ba achieve ko achieve certain things in here, o nga nekk certain age, nga dem ba am certain pension guarantees, nga am certain social security guarantees, nga am all these other guarantees, sa doom yi nekk fi di perform well, di am good schools and every other thing, sa comfort and yëpp nekk fi, either nga bugg a fee bàyyi sa family, ndig bugg loo leen a uproot, disrupt leen, because fii mooy seen, fii lañ dëkka, yow nga dem serve Gambia, loolu yëpp indi barrier ak yooyu yëpp sacrifice la. Or nga decide ne you still am nga young family, you can sacrifice, da nga bëgg a nekk sa fa sacrifice dem serve Gambia, yëpp sacrifice la. Ñëpp xam nañ Gambian salary and benefits and yëpp lan la, waaye loolu taxut ñu koo def. Waaye nag nañ leen waxante dëgg, kuy liggéey itam da nga bëgg a better sa boppa, da nga bëgg a better sa family, te tam dëgg dëgg la, di nga bëgg a dimbale sa réew tam, waaye doo bëgg a sacrifice sa family at the end of everything. Moo tax moom moo gisee lii position am like that, di ñu ooyee everything, mu ne ku gën a bañ yaa ne suñ qualification yi mooy ku gën a bañ Yaya Jammeh. Gis nga, waxaat na boppam, Samsudeen boppam la waxaat, jikkoom la waam wax, waaye waxut suñ jikko. We know that. Let's continue. Mu ne, of course, it has been open secret well before Gambia attained her independence from Great Britain in 1965 that every Senegalese government, starting from that of the force after independence, headed by President Leopold Sédar Senghor, 1960 to 1980, to the current President Macky Sall, 2012 to now, always overly or covertly expressed its compulsion to annex our Anglophone nation into its eighth region. Political scholars in both countries have been considered of this long-term strategy, yearning of Gambia Francophone neighbor during the first PPP government of President Jawara, 1970 to 1994, to the current APRC government of the Excellency Jammeh, to have the two countries merge into one nation called Senegambia, with Gambia added as one more to their seven demarcation region. Nonetheless, the former president, Dawda Jawara, and the current, the ex and the other ex-president, Marco, other ex-president, President Jammeh, at one point or another made it crystal clear to them that the two countries, by strategic interest, cannot, under their spooky terms and condition, become one country. Mbokk, Sam Sarr laal na fi history of integration. Dinaa reference Gambians ñu dem xool Docteur Jegan Senghor. Xam nga séeréer yi bariwuñ ñu am boppa, but suñ amee boppa dañ dee am njëriñ. Docteur Senghor nag is one of those séeréer ñoo xam ne nañ leen tànn si biir séeréer yi, te xam naa ku ko xooloon sax Paul moo ko jàppale. Su dutoon loolu, Docteur Senghor du xam lu mu xam. Docteur Senghor, ngeen dem read Docteur Senghor, doomi Gambien la. Read Sénégal Gambia integration, the history of Sénégal Gambia, Senegambia integration. Ngeen xool the work, the work. Soo leen readee, foog naa from 1954 to something, di leen wax time bu ñoo attain independence, mu ngi explain ne Anglais yi, for that matter, dañ bëggoon Gambia integrate with Sénégal.